Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xoqal bu kaawu ba tey, muy wax rekk gaa ñu baax ñooñu ci li ñu nekkoon. Xadiisuhum zikru muxnin naafian samadin laa zikru hindin walubna fil maqaalaati. Mu ne ñooñu seen waxtaan mooy di tudd Yàlla, waaye du caagéen dañuy waxtaan ne jongama ak àdduna. Seen waxtaan moom loolu bokk ci seeni waxtaan, dañ ko jëme rek ci ak tudd Yàlla. Qawmun bi aslihatin a'daahum qaharu xataa alaw bil mazaya wal karamati. Aw nit lañ koo xam ne dañoo not seeni noon ci seeni ngànnaay, maanaam jëfandikoo nañ seeni ngànnaay ba tëral seeni noon. Loolu waral sunu borom kaweel leen lool, ñu am ay may, am ay karaama, ay xarbaax. Noon yooyu nag mooy bakkan, bànneex, àdduna ak saytaane. Ñooy noon yi. Nit ku nekk tegtal nañ ko ngànnaay yu leen mën a note ci kaw mu jëfandikoo ko ak ñàkk ko jëfandikoo, waaye ñoom ñii moom jëfandikoo nañ ngànnaay yooyu ba not leen. Bakkan, ngànnaay liñ koy notee mooy di ko xiifal. Seytaane, ngànnaay liñ koy notee mooy baril ak tudd Yàlla. Àdduna, ngànnaay li ñu koy notee mooy beru bépp jaxasoo bu amul njariñ. Bànneex, ngànnaay li ñu koy notee mooy noppi ci lu amul njariñ. Ñoom moom ci yoon woowu lañu jaaroon. Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayaati. Mu ne nit ñu baax ñooñu bu doon dañoo nekk ci am néeg, jàppal ne néeg ba moom ñeent yi lañ ko cëslaaye. Mu ñeent yi mooy fondement néeg boobu, te ñeent yooyu ñooy fonde néegu wilaaya. Ñoom daal dañu daa mel dañoo nekk ci néegu wilaaya. Néegu wilaaya nag ñeent yi ñooy yi nga xam ne ñoo koy téye ba mu dëgër ba mën a taxaw. Ñeent yi mooy sumtun wajuhun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuqin bil ishaaraati. Noppi ci lu amul njariñ, xiif xiif bu yàgg te Yàlla rekk tax, fokk muy ñàkk nelaw guddi. Ñeenteel ba mooy beru, beru goo xam ne nag day ànd ak sëriñ, sëriñ bi di ko jox ay junju, ay digale gi tere, mu di ko jëfandikoo tey beru. Ñeent yi daal mooy yi nga xam ne gaa ñu baax ñi, nit ñu baax ñi, bu nekkoon ci am néeg day mel ne moom lii mooy ñeent yi ko taawu, yi mooy ñeent yi ko téye. Nga xam ne ku bëgg a yegg fanu yegg wala nga bëgg a dugg ca néeg boobu, mënoo ñàkk a jëfandikoo ñeent yi. Qawmun tariqatuhum takfil murid adan minal maridi wa anwaal ghururaati. Nit ñu baax ñooñu seen yoon wañu ne yoon la woo xam ne murit bu ca tegu ñu fegal la lor juy bàyyikoo ci aji féeterlu ji muy saytaane. Waaye yoon la woo xam ne murit bu ca tegu it dana mucc ci xeeti waru yépp. Tariquhum qasdu wajhillaahi duuna hawan maal usuli lati tanfir ruunaati. Gaa ñu baax ñooñu seen yoon wax mooy ak jublu Yàlla képp, jëm Yàlla ji rek lañ jublu ci lu dul benn bànneex, jublu Yàlla koo xam ne àndut ak benn bànneex. Waaye nag ñu boole ca cosaan yi nga xam ne moom dafay dàq ay caay-caay, dafay dàq lépp lu dul noona. Cosaan yi dinañ ci dikk ci beneen jotaay, mooy bayit yi nga xam ne moo ci topp, mu di ci leeral cosaan yooyu ñu doon jëfandikoo te muy dàq ay caay-caay, di dàq lépp lu mën a gàllankoor nit ci yoonu Yàlla. Dinañ ci dikk incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.